Jaar yoon. Ñu ma fàttali ko waat leen ko, 800 millions le président Diomaye Faye dégagé pour hôpitalu Touba yi, pour lu jëm ci màggal gi. Donc jërëjëf. Gars yi dañ wax naan président Diomaye du dem Touba, ñii bu ñu faloo màggal du am, gàmmu du am, ñii dañuy xeex sëriñ si, gëmuñu sëriñ si, ay salafiste lañu, ay terroriste lañu. Lu ne wax nañ ko fi, lu ne yàq nañ ñu ko ba sax këru sëriñ si, maanaam sëriñ si ñenn ñi, gars yi yàq nañ seen der ba ñu xawoon doon xaw a moytu sax gars yi. Population bi non, parce que dëkku sëriñ si presque ñoo ko gagné. Fii ñuy waxee nii, màggal gi jub si nii, tous les services de l'État, tout service état yépp ñu ngi Touba pour le bon déroulement du màggal. Service état yépp, ñépp, ministère yépp, ministre de l'Intérieur, forces armées, ministre bi yor affaire ndox, courant bi, gars yi ñi ngi Touba di def liggéey bu mucc ay pour que màggal bu bi ren zéro faute pour état bi. Gars yi ci liggéey boobu la ñu ci transport liggéey bu rëy ñu ko depuis des mois nag. Fii ñuy waxee ak yéen ñi, président Diomaye Faye décaissé na 800 millions de francs CFA pour les hôpitaux yi nekk Touba, pour le bon déroulement du màggal, parce que am na ñoo xam te ne dañuy dem feebar ak Yàlla bu Yàlla nañ ci Yàlla musal, accident yi demee ne. En tout cas dégagé na 800 millions pour hôpitalu Touba yi pour màggal gi. Donc kii, est-ce que mun nañ koo taxal ni bu faloo màggal du am wala gàmmu du amul, dafa xeeb sëriñ si wala dafay def dañuy xeex suñu tarixa yi? Def naan wax jooju moom pare nañ ci. Dina mel ni waxi dund ba ñu wax naan bàyyi leen wax ji te wàññi dund gi. Def naa wax jooju waxatuñ ko léegi. Waxu dund moom déggatu leen gaa yi wax ko, waxu dund bi wax déggatu leen gaa yi wax ko. Mais bii tamit def naa dinañ ko lem ba mu ron ñu toog ci. Mais dinaa ñëw ci Bougane li mu wax Walfadjri. Bougane wax na wax ju rëy Walfadjri ba saaga leen. Daf leen a saaga, jàppe leen ay tan, ay tan, ay lekkatu métif, ba pare sosal leen, wax ni ñoom waa Walfadjri, Ousmane Sonko da leen daan jox xaalis pour ñuy ànd ak moom di ko jàppale. Saaga la leen def, wax leen wax ju ñaaw ju ne loo xam te ni bu ko gars yi tey woon tey porte ko plainte. Sosal yi mu leen sosal ni Ousmane Sonko da leen doon jox xaalis pour ñu koy jàppale, ay fenn kese la. Moom dari bañ a fay impôt ak yu demee noonu moo ko gënal fenn, mais loolu fenn wu rëy la fen Bougane Gueye Dany. Loolu dinañ ci ñëwaat. Moussa Diop tontu na ko, mais damay féliciter gouvernement bi ci liggéey bi ñuy léegi liggéey présentement jëm Touba. En attendant day ñëw ci Bougane, mais ñu ngi leen di féliciter ci liggéey bi ñuy liggéey ci màggal Touba ak instant yi pour que màggal gi ñoŋ jaar yoon. Ñu ma fàttali ko waat leen ko, 800 millions le président Diomaye Faye dégagé pour hôpitalu Touba yi pour lu jëm ci màggal gi. Donc jërëjëf.